Ma ñëwati nag, ma ñëwati, waaye tey si saabu laay ñëw, si saabu laay ñëw. Saabu ordinaire nag laa wax, waxuma n'importe quel saabu, mais lii saabu ordinaire la. Ma fas yéene leen jox leen si ay xam-xam yoo xam ne yow may déglu, bu dee Yàlla dogal na nga tombee am sens si vidéo bii, ah, sant la Yàlla bu baax a baax a baax, ndax secret la boo xam ne man mi la koy jox, wallahi la azim, xam naa doole ju si nekk, xam naa lu muy jëriñ nit ki si zaahir ak si baatin. Fexeel ba ngal la maa la ñaan mbokk mi, vidéo bii bu ko déglu rek bàyyi mu jàll, déglu ko te def ko. Gis nga, utal saabu ordinaire, saabu ordinaire comme nii, nga teglante 3 fan. 3 fan yi nag commencé dimanche, lundi, mardi, altine, talaata, àllarba. Soit nga xool dimanche, lundi, mardi, wala altine, talaata, àllarba, yaay xool noo ko mën a defee rek. Nga sangoo ko 3 fan yu toflante comme ni ma ko waxee sànq. Gis nga, boo koy sangoo, téye ko, nga ñaan bi nga bëgg yëpp, waaye su boobaa sangu bi du ànd ak njàmpe. Comme saabu bi na xub, nga dëkk sangoo ci sa yaram. Su paree nga jël saabu bi, soo ko sangoo 3 fan yi ba pare, jël saabu bi nga gas ko, maanaam da nga ut fii nga bënn ko, nga turee ko, fexe ba mu am trou, nga ut benn këriñ, benn doomi këriñ nga def si, ut benn doomi laaj def si, nga ñaan li nga bëgg su dund yëpp, yaa ko xam, nga ñaan ko. Soo paree nga ut benn mbuus bu ñuul, nga def ko si biir mbuus bu ñuul bi, lëmas ko si, takk ko ba mu baax, nga dem sànni ko. Jeex na. Si kàttanu Yàlla ak lépp lu la mënti jàpp, moo xam lu la doon yàqal la, cat, làmmañ, bët bu bon, def-def, gàllankoor, gaaf, lu mu mënti doon, dana set sa yaram. Comme ni nga raxasee sa yaram ak saabu ba mu set, noonu lay setee. Ba pare itam, jàppal ne lépp lu nekkoon sa yaram dindi nga ko ba mu set, def ko si biir saabu bi. Ginnaaw bi si defee këriñ bi ak laaj bi, nga dem sànni ko. Jeex na. Sa buntu wërsëg gi noonu lay ubbi ko itam. Nga fexe si beneen yoon boo xam ne nga ut 11 saabu, 11 saabu ngay ut, saabu ordinaire yi, 11 saabu. Nga bàyyi ba bésu dimanche wala guddi ajuma, yaa xool bésu dimanche si guddi wala guddi ajuma, maanaam alxames si guddi, nga ut 11 saabu, nga teg ko sa kanam, ñaan li nga bëgg yépp sa dund. Soo paree nga jàng basmala, bisimilahi rahmaani rahim, 111 fois. Nga jël ko tam, ut benn mbuus bu ñuul, def si 11 saabu yi ay benn yi, nga teg ko fi ngay tëdd, su côté lal wala su côté matelas. Soo yeewoo nga dem nga saraxee ko. Kooku sarax nag baax na. Gis nga yi ma leen jox nii, dina am na yeneen yu ma leen jox si saabu ordinaire. Saabu yi, li ma si xam si secret man ëpp na 11. Li ma si xam si secret ëpp na 11. Bu si nekk nag danaa leen si jox. Tey bii laa leen jox, mais danaa ñëwaat si yeneen. Kon lii bu ko négliger, li muy def yëpp mënu ma la ko wax, lu mu lay jëriñ si sa dund yëpp mënu ma la ko wax, waaye xam naa ne def ko moo gën ñàkk koo def. Kon dañ yal na Yàlla def si barke. Secret bu am solo la, partagé loolu ko ñëpp mën see jëriñu. Yow ni nga ko jotee nii am sens jot ko, partagé ko keneen mën si jëriñu. Yow may bëgg a seetlu, bëgg a def istixaara sa mbiru bopp wala wàllu diggante, mën nga ñu yónnee message ci 76 605 63 19, am na WhatsApp incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.